Mbokk yi, kaa baa ngay gën a critique ci mbirum Ousmane Sonko ca prison ba. Gis ngeen li xewaat ba dégg nañ yenn médias yi ñu ne Sonko dafa def grève de la faim. Borom xam-xam bii ne ma kaay ma wax la. Am na vidéo bu mu defoon, am lu mu ci waxoon ba junjoon ci ne Sonko danañ ko jàpp. Loolee lañ leen di tegal soog a ñëw yeggale émission bi. Mu wax ñu Sonko ñi naan fii ak 10 fan day génn, wax ji wér na wala wérul, parce que jot nañ. Branco yëre mool la soloon bëgg a percer dugg biir Mauritanie, mais takk der yi jàpp nañ ko. Mbokk yi, ndax jàpp Juan mën naa jural Sénégal jàmm? Li lépp danañ ci ànd ay leeral. Jébbal nañ ko police bu Sénégal. Sëriñ bi, ñu teg vidéo boobu soog a ñëw waxtaanee li xew actuellement ci Sénégal.
Semaine a ngi nii ci gannaaw. Ci mbir yi xew ci réew mi rek laa nekk.
Si Maxtaar, da nga mën a seet.
Waaye gis nga dégg néeg bi ma gis.
Waaw. Ah.
Néeg bi ma gis lëndëm la lool ci Ousmane Sonko.
Allahu akbar.
Man Maxtaar, néeg bi ma gis man.
Waaw.
Néeg bi ma gis man mu taxaw.
Waaw.
Lëndëm la lool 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 lool.
Mais néeg bi fan la fan?
Pour Ousmane Sonko. Fa lay xem nag ci néeg bi. Te di la wax ne.
Waaw.
Dégg dafa am loo xam ne xam-xam la. Te danaa ci ñëw.
Waaw.
Gis nga dégg ci wàllu xam-xamu lasaraar.
Yaakaar naa vidéo bi bi mu dawee def na tour ci Sénégal, ñu bëri taf ko di ko estati ngir jàppoon ne bis VAR dana am ñu ne Sonko kenn du ko jàpp, mais yaakaar naa na nga ko waxee woon noonee la demee. Gannaaw ba nga nuyoo ko askan wi.
Alhamdulillah, alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi xaq qadri wa miqdaari al azim. Dégg, ñu ngi sant Yàlla bu baax, comme ni ñu ko waxee léegi, di julli ci sëlmal ci yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di nuyu àddina yëpp, di nuyu waa Sénégal yëpp, ci kilifa diine yi ak aada yi, di nuyu mag ñeeg ndaw ñëpp. Maa ngi nuyu ñëpp, bàyyiwuma kenn. Dégg daaj.
Waaw.
Dama bëgg àddina yi xam ne baatin bokkul ak baatil.
Baatin, waaw.
Baatin bokkul ak baatil.
Wallaay wallaay.
Dégg daaj, baatin du caaxaan.
Lay ndeysaan.
Dégg daaj, baatin du mbiru caaxaan. Ba may toog ak yow fii ci suma kër.
Waaw.
Weer ci gannaaw di la wax lii. Duutoon waxu seetam ndox.
Dëgg la.
Wala xenu ab kaas.
Waaw.
Di gis ne Sonko duñ ko tëj.
Am ndox deful lii.
Déedéet, ndox, ab ndox, ab ndox.
Waaw.
Manta feeñal. Manta feeñal lu war a xew ëllëg.
Allahu akbar.
Bu doon loolu la Yàlla wàccee yonent yi ci ndox. Lu tax Yàlla jëloon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam def ko ndox, mu def ko banni aadama?
Allahu akbar.
Xam-xam dafa am.
Waaw.
Buñ di foyee nit ñi, di def ay spectacle ci ay kaasi ndékkee kaay ak i lekkee kaay mu xam sa, di wane ne yow da nga am xam-xam te la ngay wax dara wóorul la ci.
Waaw. Ilaha illa.
Te gis nga dégg.
Waaw.
Doomu aadama da nga war a taxaw waxtu bu nekk ci wax li nga xam te teg ko fu wóor, ndax Sénégal ñun Yàlla daf ñoo may ay nit yi boroom xam-xam yu àgg ci Yàlla foo xamante ne nii.
Waaw. Waaw.
Dégg, suñ déggee yenn nit yi di wax yenn yi, wala jël ay objet yu mel ni kaas di wax ne ndox mi gis naa ci ne diw du dugg kaso wala Ousmane Sonko du dugg kaso. Man mi taxaw di wax ak yow, xam ne yaa ngi wax, man xam naa li ngay wax da ngay fen, du dëgg.
Mais ci noo ko xamee, noo ko xamee?
Dégg, jullit li njëkk ci moom gannaaw bi mu gëmee Yàlla, dafa am lu Yàlla togg ci moom muy ay jëf.
Waaw.
Jëf yooyu jaamu Yàlla bokk na ci. Dégg daaj, lépp lu kurus mënta maye ak turu Yàlla, leneen lu dul loolu mënu koo maye.
Waaw. Allahu akbar.
Dégg naa nag lu ne nit yi di ko wax. Sëriñ si yëpp benn kaddu rek lañ amoon: Ousmane Sonko du dugg kaso.
Waaw. Du kaso.
Ci loolu
Waaw.
man dama doon artu. Duhut ne dama éene lii dal Ousmane Sonko dal ko, mais dama doon artu pour ñu xam ne dégg daaj, nguur amul dara lu ko të lu duhut Yàlla.
Waaw. Nguur a bëri doole.
Nguur lu duhut Yàlla rek tëwul nguur. Boo nekkee nit nag ci benn bataille physique, mën a wuur ko, dafay dem seeti leneen.
Waaw.
Maanaam soo nekkee nit ci xeex ci zahir, mënul la ci zahir, dafay dem ci baatin. Ma teel a gis loolu nag man ci li ma Yàlla xamal.
Signalé ko waa réew mi, signalé ko ñi nga xam ne ñu nga ànd ak président Ousmane Sonko, pour ñu bàyyi xel ne yàgg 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 yàgg, nguur gi du mos a dem ba toqi wala ba bàyyi te amul li mu bëgg ci moom.
Waaw. Ci lu wér.
Xoolal ni nga xamee ne tey jàppee nañ ko Ousmane Sonko.
Ba jàpp bi dafa yomb trop.
Ñaata nit ñoo deewoon ci at yi passé ak bii mujj nii ci jàpp guñ ko bëgg a jàpp?
Dana
Waxuma la jot ci moom rek, mais bëgg koo jàpp rek, ñaata nit a ci dee. Léegi nag xoolal nu ñu demee këram, ne ko fa dong, yóbbu ko, def li ñuy def, yóbbu kaso, lu xew?
Réew maa ngi ni tekk.
Loolu dafa am nag lu ko waral. Danaa ci ñëw ci biir émission bi, wax la li waral ñu jàpp Ousmane Sonko te dara xewut.
Dara xew.
Gis nga dégg.
Waaw.
Man su may wax, na nit ñi bàyyi xel ci importance lu may wax, bañ di jàpp ne damaa wax ngir faral ma Samba wala faral ma Demba. Baatin.
Waaw.
Yëf yi, mbir yi, baatin daf ci bokk. Dégg daaj, soo ko amul nag, soo ko amul.
Waaw.
Yaa ki nekk ci marché bee di jaay morso fëgg jaay, nga xam ne dafay taasu yéen a yem. Taasu ngay nekkee ci émission yi wala moom ngay nekkee ci internet bi, waaye doo wax lu wér. Te dama bëgg
Waaw.
tey
Waaw.
Sénégal yëpp xam ne képp kuy sëriñ ci Sénégal di def ñaan Yàlla, lépp loo xam ne yaa ngi koy def, lu ci dëgg man xam naa ko, lu ci du dëgg xam naa ko.
Waaw. Waaw. Lan moo la koy xamal? Seet wala lan moo xew?
Loolu maanaam xam ilmu nujuum, liñ naan xam-xamu biddiw rek moo ko mën a may. Est-ce que xam nga, danaa la wax tey ci baatin. Képp ku am baatin di xool na xool niñ jàppee président Ousmane Sonko ci biddiw la.
Yomb na de.
Ma ne Sonko niñ ko jàppee ci biddiwam lañ topp ba jàpp ko.
Oh.
Ndax doomu aadama bi ci bés yi nga xam ne moom mooy daw ci journée bi, maanaam ci semaine bi, kon dana ci am bés boo xam ne mooy nekk sa bés bi sa rawxaan ak sa biddiw di toog di reposer, duñ ci def dara ñoom.
Ci lu wér.
Sonko ajjuma su jotee dara du ko def ci àddina lu dul li ko Yàlla na toog muy jaamu Yàlla.
Allahu akbar.
Ki nga xamee ne nag moom Yàlla daf ko may xam-xam, ndax àddina dafa yaatu lool, xam-xam yaatu lool, Yàlla mayee ci ñaari yoon. Muy dafa am xam-xam boo xamante ne nii ci ilmu nuuraani yu lay dox, maanaam ci xam-xamu leer yi daan mag ñi di jëfandikoo. Am boo xamante ilmu zulmaani yu la, ci dafay dox ci wàllu li nga xamante ni moom mooy lëndëm. Ñi nga xam ne nag ñoom Yàlla daf leen may àddina te mayee leen ko ci xam-xamu bu ñuul.
Waaw.
Ñoom suñuy topp sa biddiw, dañuy xool biddiw bi ban heure lay toog reposer, du def dara. Gis nga lii.
Waaw.
Dama bëgg nit ñi xam ne même doomu aadama bi ki nga xam ne sax da nga am loo koy xamal ci sa boppam, da ngaa war a xam profilam. Profilam moom mooy biddiwam. Xam biddiw bi kañ lay génn, kañ ci ban waxtu lay dox, ban waxtu lay taxaw, ban waxtu la biddiw bi di tëdd. Comme ni jant bi di xëyee di dox ba ngoon mu so. Dégg daaj, biddiw doomu aadama yëpp noonu la ñuy def, heure buñ xëyee dañuy dem ba ngoon gu ñu so. Léegi nag su biddiw bi toogee nekk ci waxtu seddaay foofu, loo bëgg a def nit ki mën nga ko def.
Ci lu wér.
Moo tax ma waxoon ne ba may artu ne leen képp koo xam ne mu ngi ànd ak Ousmane Sonko, na jug, na jug, luñ xam ak luñ mën ñu def ko, ndax ñi nga xam ne ñoom lañ ko séq duñ bàyyi. Mosta am ci àddina, mosta am ci àddina nguur guy xeex ak benn opposant wala kuy xeex ak ku mënti doon. Laaj ko borom société yi, amul lenn loo xam ne nii xataa suuf tey, dégg daaj, fii ma dëkk nii tey, bu ko état soxla woon jël ko.
Da koy jël.
Loolu nguur rek la ko Yàlla may. Kon su fekkee ne xeex nga ak moom physiquement, gañewut la, yow jéem a la bul teel a naagu. Bokk na ci li gën a dal, li gën a tax tey Ousmane Sonko li dal ko mooy ñi ko wër daf ci am ñu teel a naagu. Gis naa fi ay sëriñ yu taxaw ne Ousmane Sonko moom mooy ñaanal boppam, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ci xadis ne sàkku ñaanal jàmbur, ñaan googoo gën a gaaw a nangu sàkku ñaanal sa bopp. Ousmane Sonko su xamee alquran, am xam-xamit, am na loo xam ne mënu koo xam ci boppam. Ndax saabu olof wax na ko, saabu du fóot boppam. Da ngay dem ku xam xamal la. Man dama leen doon xamal, di leen won yoon, di leen teg ci yoon wi. Waaye tey dem nañ ba la nga xamee ne tey ji état bi bëggoon na ko ci ñoom te mu jafe, tey yomb na ci ñoom. Mooy jël ko tëj kaso. Problème baa ngi noonu nag.
Waaw, allahu akbar.
Problème bi yëpp mooy kaso gi Ousmane Sonko nekk. Waxatu li ma doon bañ mooy tëj bi. Dégg daaj, li ma doon bañ man mooy tëj bi. Te dégg daaj, réew mii lu ma fi ñaanut Yàlla du nangu. Dégg daaj, réew mii lu ma fi ñaanut Yàlla du nangu. Moo tax képp koo xamante ni ànd nañ maag yow ba bés nga ne ma fi ñukk di seeti keneen, yaa ngi dem ci koo xamante ni lam yor man code ban man maa koy décoder. Su ma ko laalut man dara lu sotti. Loolu Yàlla moom ma ko defal ci jamono jii. Jamono jii ñu nekk réew mii, Mouhamadul Makhtar moo fi ñaan Yàlla dara mu nangu.
Yaa yor tournevis.
Man maa yor tournevis bi, man maa yor secret caabi boo xamante ne nii alaa kulli xaalin lépp lu ma bëgg a gis ci 3 weer ci kanam luy ñëw, Yàlla suñu borom xamal ma ko, te du kenn nag, Yàlla la. Ndax xam nga lu tax?
Waaw.
Dégg daaj, damay bàyyi ba suuf sedd.
Waaw.
Ma jóg Jàpp ba set. Jullit da ngay jàpp. Waaye jullit boo xamante yow fi nga toog di wax sax def émission, xam nga ne xel ne xandoog njàpp. Xel ànd ak njàpp. Jullit da ngay jàpp ba set. Te sa kurus, liggéey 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 ci Yàlla loo xamante da ngay dem ba daal naka da ngay jeex jeex goo xamante ni dégg fi sa xel tolloon jamono bi ngay jug di dem ci Yàlla. Jamono boobu noonu ba ngay pere lépp lu sa xel mi togg nga xam ne bëgg nga cee xam dara rek, suñu Borom xamal la ko. Loolu nag du caaxaan, nekkut ne affaire ma man la neex wala yaa ma neex la. Xam-xam la bu Yàlla di joxe ci jamono. Dégg daaj, fii ba 2024 li ma yor ci ay révélation ci réew mi ak ci nguur gi, kenn xamu num toll. Te nag biddiw bi nga xamee ne moo teewoon képp ko am 45 ans ba 50 ans, Ousmane Sonko la woon. Gis nga comme tëj nañ ko kaso nii, maa ngi lay kitaabal ci Yàlla, teel suma vidéo bi. Ñu bëri ci ay moromam yu nekk ci nguur danañ dem kaso. Man maa la ko wax, man Mouhamadul Makhtar. Loolu adduna bi laa ci bàyyiloo xel. Vidéo laa nekk, maa ngi wax Ousmane Sonko daanu na. Vidéo boobu daanu dana yóbbaale biddiw yu bëree bëree bëri bëri ci réew mi. Xam na ñoo xam ne nii moo ñoo Ousmane Sonko bokk benn biddiw ci nguur gi danañ dem kaso. Man maa la ko wax man.
Ci état bi.
Ci nguur gi. Am na ci ñoo xam ne nañ préparer seen bopp. La amat waa ji ba mu dem, du leen fi bàyyi di leen di yóbbu. Te dégg daaj, Ousmane Sonko mystique moo ko dugal kaso de.
Mais ci ban façon?
Ah, dégg. Bu àddina di dox, da ngay bàyyi sa xel ci dox bii àddina di dox. Nga bañ a bàyyi sa xel ci yow dox bi ngay dox. Gis nga Macky. Macky Sall. Dégg daaj, lu mu bëgg ci àddina am ko. Gis nga mbir. Mbir dafa am fu muy toll. Daf lay jaral nga joxe ci sa bakkan ba. Pour Yàlla mën a téye sa bakkan bi jox la loolu nga soxla. Loolu nag mooy li nga xamante ne ni moom la ñi nga xam ne ñoom la làng ak nii manqué. Waa ji def maanaam mbir yi daf ko jaral jar goo xamante ne nii ñeme naa yëkkati lu toll ak 1 milliard. Def ko ci ay maaman, jox ko ay ñaan ko te Yàlla ñu ñaanal ko Yàlla ngir li muy ut wala li mu bëgg mu am ko. Te dama lay waxaat benn wax. Nguuram gi jeexagut. Man maa la ko waxaat fii tey.
Bi lay wax ni 2024 6 mois moo des.
Maa la wax président Macky Sall, man maa la ko wax fii tey, nguuram gi jeexagut.
Mais 6 mois moo des ci 2024.
Maa la wax, yaa ngi fi, maa ngi fi, nit ñaa ngi fi ba 2024 ak jàmm, nguuram gi jeexagut. Te da nga ne waxoon naa la ko.
Sëñ bi, li nga wax doy na waar de.
Maa la ko wax man Mouhamadou Makhtar.
Foofu teg fa sa baaram, dinaa la fa laajaat ñu continuer fa. Mais sëñ bi, tey gis naa nga teg leget, gis naa nga def lu raar loo gis naa gis nga def ko, muy jël leget teg ko ci sa wet. Si Maxtaar, leget gi sunguf moo nekk ci biir, lii lan la?
Dégg, dama bëgg nit ñi xam ne secret ñaan Yàlla, secret ñaan Yàlla suñ borom dafa tënku ci ñetti mbir. Du ñeent, du juróom, du juróom benn. Dafa tënku ci alquranul karim. Te danaa la ñëw waxal nag ñaata façon alquran moom moo am. Bi ñuy jàng nii ngay gis ak yeneen yi nga xam ne Yàlla nga ko làq ci baatin, may ko nit Yàlla yi ñu di ko jëfee ci seeni mbir. Moom alquran, tur Yàlla ak garab. Lii nag bokk na ci li nga xamante ne nii tey, dégg daaj, réew mi amul koy dem moo xam lii. Lii, est-ce que xam nga lii lan la?
Ci leget gi.
Dégg daaj, barke yonent Yàlla Muhammad, Sénégal dañ ma xam ba ilal ëbët. Te xoolal, sëñ Maxtaar waxoon na ko rek ngay dégg. Sëñ Maxtaar waxoon na ko rek, waaye maay xam maay kan ak li may def. Lii, mbaa xam nga ne fi may wax ak yow ni def naa ci 3 litre ndox mu naan ko.
Ah, sunguf si.
Si, 3 litre ndox mu naan ko.
Mais kii mën na naan de.
Amul benn nit ci àddina boo xamante ne nii mën naa yàq sa jëmm ji boo amee lii.
Allahu akbar.
Lii nag bokk na ci li koy liggéey. Garab gu sax ci armeel. Ren ba mu ngi ci lii.
Allahu akbar.
Bopp jësit. Bopp jësit mu ngi ci sunguf si.
Allahu akbar.
Ak lu ma mënta wax loo xam ne mu ngi ci biir sunguf si.
La ilaha illallah.
Dégg. Amul kenn ci àddina koo xamante ne nii Yàlla danañu boole ci jëflante ci mbiram ñaan Yàlla. Ma téye sa mbir. Ma téye sa mbir. Li dal Ousmane Sonko nii dal la. Man du ma téye kuy daanu.
Kon boo ko préparé woon du dugg kaso.
Mbarke yonent Yàlla Muhammad, maa ngi yoo toog fii 2021. Ma jógee koo Maroc dem def la may def ci moom ba pare. Ñëw toog, mu ooma téléphone moom ci boppam. Ne ma dégg, dénk naa la sama bopp. Defal ci man loo man, defal ci man. Ñaanal ñu Yàlla, réew mi lañ soxla, lii lañ ci bëgg. Ma ne ko naa ko def. Waa condition bii, condition yi mooy lépp lu ma leen digal. Li ma leen digal def leen ko.
Waaye dem naa ba gis ay nit ñoo xamante ni xam naa ne man bir na ma ne. Biir na ma ne man. Billaahi lazi laa ilaaha illaa huwa, maanaam seen ijji ci ñaan Yàlla. Ijji sax fereguñ sax ijji ci ñaan Yàlla. Fereguñ ijji ci ñaan Yàlla sax. Bay taxaw di oote, bay taxaw di wax, bay taxaw di dëggal ne Ousmane Sonko du dugg kaso. Ñii ñoo gàtt xam-xam.
Oh.
Dégg naa kan ci réew mi rek moom la bett ne ñii ci nguur gi parewuñu woon pour Ousmane Sonko. Xale yu ndaw yi sax loolu bettul leen. Waaye nag naka lañ koy defee moo doon affaire bi.
Bilaa wax dëgg.
Ci lan la ñuy sukkandiku? Fan lañ mën a taxaw ba jël ko def ko ni ñu ko def te coow du am? Léegi nag problème bi mooy dégg. Danaa ko wax Sénégal yëpp.
Luy problème bi?
Dégg daaj. Képp koo xam ne mu ngi may seetaan, na bàyyi xel suma wax bi. Ousmane Sonko mu yàgg ci kaso gi arrangé wut ko.
Baaxul ci moom.
Déedéet.
La ilaha illallah.
3 weer nag laa la wax, bu ko rombee baaxatut ci moom.
Allah akbar.
Man maa la ko wax fii.
Mais si dem nañ vacances.
Dégg. Li may wax du mbiru juge, du mbiru avocat, du mbiru procureur. Gis nga bataille bi, dama leen waxoon ne danañ dem ba àgg ci bataille mystique. Tey nag ñu ngi ci. Gis nga fay coow li nga xam ne nii tey ji def nañ ko ci mbir yi. Ba nga xam ne benn gune yëngatuut wala yëngatu boo yëngatu tamit yaa ngoo yëngatu waaye amoo ci force. Parce que ku xam xale yi ñu daan jógee xam ne bii yoon am na lu xew, nit ñi seen bopp ñu ngi koy wax, waaye man maa ne dëggalal ni mystique moo ci ne.
Mystique moo nagam loo yaram yi.
Kenn du jug te kenn du waxit wala wax ji du bëri. Te gis nga nii nga xamee ne nii tey jii nguur gi amee nañ ko atu nii ci wàllu mystique, bu ñu ko doxalee. Bu ko neexee, bu neexee président Macky Sall la mu bëgg. Man maa ko wax vidéo bii, su ko neexee mu toog fi ba 2026.
Mais ci yenn condition la fi toogee. Ok.
Du zahir da baatin. Te maa ngi lay kitaabul ci Yàlla la. Xam nga lu teree kilifa diine yu bëri bañ a wax?
Waaw.
Ah.
Moo xew?
Ah, dégg daaj. Mag ñi dañoo xam Yàlla. Xam ni mu tëralee àddinaam. Xam tamit ni mu mën a mayee jaamam. Amul nag koo xamante ne nii tey ji Yàlla dana la may. Nga ne lii la wala lële la, kum neex rek. Njaago beeg, yéefar beeg, chrétien beeg, jullit beeg, kenn ku ci ne rek am na lu la Yàlla jox. Loo xamante ne ni mën nga caa doxal sa àddina, doxal ca la nga bëgg a def nga def ko ci. Te Yàlla nag boole ci mandu nag goo xamante ne nii du réagir mukk feek nag dogalam yaa ngi dégg jotut. Su ko defee nag ñu dellusiwaat ñun ci gannaaw baatin boobu noonu ak tappalekat yeeg fenkat yeeg narkat yi newoon ci internet bi yëpp di wax ne ñoo garanti ne Ousmane Sonko du dugg kaso ak dafay dem élection 2024. Dégg daaj, dégg daaj, gàtt xam-xam am na.
La ilaha illallah.
Ndaw ñi nga xam ne tey ñi ngi toog di téye seeni kurus wala def ñaan Yàlla, nañ delluwaat ci sajaada yi, ñu demaat xooli kànnaas yi, demaat jeexaat ci turu Yàlla yi, melam yeeg jëmmam yi, pour mën a xam dëgg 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 dëgg, wala pour Yàlla boole leen ci ñi nga xamee ne nii tey ji danañuy toog Yàlla di am lu mu leen di yëgal.
Allahu akbar.
Waxuma di leen di wax de, yëgal laa yëgal. Dañoo war a dox ci loolu ñoom xale yi. Dégg.
Waaw.
Ousmane Sonko du bokk élection 2024. Du dem.
Du dem.
Du ci bokk. Bu dee ne élection dina am.
Mais si bi li ngay wax nii.
Man maa la ko wax.
Li ngay wax ne mën a.
Dama ne Ousmane Sonko du dem élection 2024 bu fekkee ne élection dina am.
Parce que moom parti ba tas nañ ko.
Waaw, ma ne bu fekkee ne élection dana am. Laa wax. Bu fekkee ne dana am. Moom du ci bokk.
Du ci bokk. Allahu akbar.
Li man maa la ko wax.
La ilaha illallah.
Dégg.
Waaw.
Ma ñëwaat ci wàllu zahir.
Ci zahir.
Li dal Ousmane Sonko métti na ma lool. Ba ci kanam Yàlla.
Dëgg la.
Toog naa 3 fan yoo xamante ni lekkuma naanu ma, daf ma naqari.
Allahu akbar.
Ndax ni ma naqaree mooy xoolal bi mu jógee moom depuis 2014 ba léegi di liggéey. Lim liggéey ci wàllu politique Sénégal. Ni mu xamalee nit ñi politique, ni mu yeyee ndaw ñi ci lu bëree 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 bëri. Ak tey fu mujj. Xam nga lu ko waral? Sàggante. Dégg daaj, maa bañ kilifa gu sàggan.
Oh, day sàgg na bon waay.
Dégg daaj. Maa ngi yor liste. Ay boromi tur yoo xam ne ci réew mi fii ci Ndakaaru fii may wax ak yow fii Dakar fii. Maa ngi fa yor liste boo xam ne bi ma génnee ci suma xalwa gi. Dégg daaj. Ñu bëri ñoo xam yow dinañ dem kaso de. Yow.
Ñoo xam man xam naa leen.
Barke yonent Yàlla Muhammad. Mën naa la ci ay turu ay nit yoo xam ne ñu ci bëri ay opérateur économique am na ci. Am na ci ay homme d'affaires. Yoo xam ne nii gis nga xolal ni nga ma tegalee léegi leket gi sama rëdd loxo yi ni ma jàkkaarloog moom. Noonu laa jàkkaarloog ñoom seen mbir ci wàllu baatin ñu def leen nañ def Ousmane Sonko. Te li ma la wax nii nag xolal. Dégg. Lii man maa la ko wax. Te gis nga ku ci farluwut jug ci sa bopp. Da nga dem kaso.
Allahu akbar.
Ah, Waxal loo bëgg a wax rek. Ba ci ay ministre te bu te dégg. Dafa am ñoo xam ne ba léegi dañoo jàpp ne coowal Ousmane Sonko lii jeex na. Mais bul fàtte ne coowal Ousmane Sonko, coowal portable ma ngi ca woon de. Ay téléphone am yu ñuy jëloon. Te am na lu ca feeñoon. Ay directeur général ñu ngi ci. Ay ministre ñu ngi ci. Te man gis naa ci wàllu baatin. Ci dégg ci loolu problème boobu. Xolal ay ministre yoo xamante ni danañ ko fekki moom. Rejoindre ko nañ ko rejoindre woon ca téléphone ba. Danañ ko fekkee noonu foofu. Man maa la ko wax, man dara du ci dëñ. Te loolu am na ci tamit ay transitaires yoo xam ne ñu ngi woon ci biir. Man maa la ko am na ci ay transitaires yoo xam ne ñoom ñu ngi woon ci biir. Yoo xamante ne ni xolal dégg seen mujj fi ma gis seen mujj. Li ma gis ci ñoom. Dégg daaj.
Waaw. Sëñ Matar, tey nag bëgg naa laaj ci lenn. Ñi naan nopp nopp, dama gis ne sëriñ si yeb nañ ko te ñu ngi koy waxtaanee. Nopp dafa yomb wala qu'est-ce qu'il y a, lan moo xew nopp?
Li la war a li la maanaam yow sëriñ si xam nga leen. Maanaam nit mën naa fase ñeenti jabar. Maanaam ku mënta nekk ak jabar dana mën a nopp. Question la rek. Koo xam ne yow mënoo denc jabar 3 weer, est-ce que yow mën ngaa nopp? Bay ci lañ dëkk, am na ñoo xam ne am na ñoo xam fas ci fas lañ dëkk, maanaam bay ci sa wewu ay tànk. Waaw, am na ci sëriñ si. Ñu ci bëree bëri bëri ci sëriñ ci mën nañoo denc jabar lu tolloog 2 weer wala 3 weer. Mënuñu ko. Ndax nag seen jubati moo ko waral. Waaye dama la bëgg a xamal ne nopp, dégg daaj, mooy ci wàllu ñaan Yàlla lu ci gën a jafe. Moom mooy nopp. Mooy jël doomu aadama bi, jël doomu aadama banne aadama ak banaati xawaa yi, boole leen ñoom ñaar ci déggoo ak lu mënti doon. Loolu mooy li gën a jafe. Bokk na ci sooy jàng lasraar, li ngay gën a yàgg. Li ngay gën a yàgg di ko jàng bokk na ci mooy noob ñaari nit, moo xam góor ak ku jigéen wala jigéen ak ku góor. Bokk na ci li gën a jafe. Dama ne nag wit di huma ne am na, waaye bu dee 100% yooyu wax ne am na, am mën nañ ko ci internet bii, xamal ne 101% yëpp dañuy fen.
Matar mën na nopp wala?
Waaw, man dégg daaj, man dama la bëgg a xamal benn mbir tey ci sama affaire. Dégg daaj, man li ma amee du njàng, du njàng, du donn. Li ma amee may la goo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala moo ma ko may. Dégg daaj, man est-ce que xam nga benn mbir? Billaahi lazi laa ilaaha illaa, dégg damay toog suma saal bii. Kaddu ci boppam, kaddu mën na ma ñëwee yow, mën na ma ñëwee Medoune Diouf mii, ne ma diw suba ci heure tel otoom dana def soog, ma xëy gis ko. Man loolu Yàlla may na ma ko. Yàlla may na ma hit soxla boo xamante ne ni daf ko am ci man, bala ngaa ñëw ci man danaa xam ne diw mooy ñëw ci man, soxla bii la am, soxla bii day faju wala du faju. Su fekkee ne du faju, dama lay xamal carrément ne la soxla bu du faju. Man li ma amee du loo xam ne dama toog ci nit sukk ci moom di ko jàng wala loo xam ne ndono la. Li ma amee suñ borom moo ma ko jox. Loo xam ne la dégg mënumaa wax lépp li nga xam ne Yàlla may na ma ko ci wàllu baatin. Te gis nga ni ma koy waxee nii, noonu laa koy dundee. Soo ma fekkee mbiru baatin rek ci lay dund. Ci ñu ko xam rek lay jokkoo di wax ak ñoom. Mag ñi nga xam ne Yàlla may na leen ñu amee baatin bu wóor, ñoom rek mooy ñi nga xamante ne ñoom rek lay wax ak. Moo tax tey du ma wax nopp, mais musluwaay fa la réew mi toll. Gis nga kaaraange jamono jii ñu toll. Dégg daaj, damaa gis ay nit ñoo xamante ne nii li leen seen alal di jëriñ laa xamut. Ndax gëwuma Yàlla may la yenn yi ci wërsëg wala lenn li ci wërsëg nga saggan ba yenn yi ñu koy teg ci sa kaw. Loolu càggante la, càggante googu laa doon bañal waa Pastef. Te tey dégg wax naa la fii ne la awma lu ma naqaree ci àddina lu toll ni lii dal tey président Ousmane Sonko. Dama ko yërëm. Xam nga ci ban façon tamit, ci beneen côté. Président Ousmane Sonko mooy nit ki nga xamante ne nii du dafa dëgër bopp, mais dafa am conviction, dafa am ngëm-ngëm. Gis nga dafa am lu mu gëm. Gis nga lim gëm noonu, gim gëm noonu, su demoon bañ ci jël bakkanam it du tere loolu la gëm. Dafa amoon nag nit ñoo xamante ne ni moom fi mu toll ci niveau ngëm-ngëm boobu noonu toll nañ fa. Da ngay jàpp ne di nga ànd ci coalition bi, ñooñu dañ ko saraxe. Da ngay jàpp ne ñooñu dañ ko jaay. Da ngay jàpp ne ñooñu dañ ko trahir. Trahiruñ ko. C'est-à-dire que ñooñu jamono bi nga xamee ne lañ dugg ci politique, daan politique lañ gëmoon ñoom, ak li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko gëm ci bi mu ñëwee ci wàllu politique, làgg politique, dafa bokkut. Ngëm-ngëm yi uute yooyu nag, ñoom am luñ gëm, Ousmane Sonko am lim gëm. Ousmane Sonko lim gëm, jàpp na ñee ñu ngi ko gëm, fekk na ñoom gëmuñ lim gëm. Loolu moom moo ko teg problème bii tey, moo ko dugal kaso. Te gëm-gëm boobu ba léegi moom lay demee. Dégg nga Ahmed Aïdara barki dem mu ngi koy wax bi muy tàggali ko moom di ko mujj a jox loxo, li mu ko wax.
Moom moo leen doon defal moom Sonko.
Ngëm-ngëm boobu noonu. Xool ko Khalifa Sall bañ ko jàppee lu mu def dafa jooy.
Dafa jooy.
Est-ce que dégg nga ne Ousmane Sonko benn ronkoñ waddal na ko?
Khalifa ak Moussa Naam liñ jooy ci année yi passé gisuma ko jooy.
Ne dafa am ngëm-ngëm. Ngëm-ngëm nag ñaar daf ciy am. Dana dem ba dugal nit. Waaye dégg.
Waaw.
Àddina lépp loo xam ne da nga ko teg comme programme wala calcul.
Waaw.
Rek Yàlla fausser sa calcul.
Ci lu wér.
Benn. Dama la koy wax ci ñi nga xam ne tey ñoom ñoo nekkoon ci opposition bi ànd ak président Ousmane Sonko. Ak ñi nga xam ne ñoo nekkoon biir Pastef ànd ak moom. Liñ gëmoon mooy du dugg kaso, état mënta teg ci moom loxo.
Waaw, loolu
État tamit noonu laa koy waxee ne lim gëm moom, lim gëm ne moom dana am. Na bàyyi xel ne loolu Yàlla mën naa ñëw soppi ko indi leneen.
Ci lu wér. Oh.
Na état bàyyi loolu xel.
Kon yëf mënees na koo dëpp.
Man waxtu bu nekk rek mbir yi dama la waxoon ne la mbiru politique ak mbiru làmb ñooyam ak mbiru football. Fekk match ba jeexut wala làmb ji jeexut wala politique ba jeexut, bul ne diw moo mën wala diw mooy daan.
Ci lu wér.
Ndax mbiri baatin la te dafa am sarax bu am doole boo xamante ne nii nguur gi génnee na ko. Nguur gi am na sarax bu am doole bu mu génnee boo xamante ne nii. Sarax boobu am na doole lool te dégg daaj lu ñu ci bëgg a def def ko. Waaw, sarax boobu mën naa dem ba ca kanam a kanam ndax lu bëree ngi ci wàllu baatin, ci wàllu nangu ñaan, ci wàllu bëgg dara mu am ko mu yomb ci yow. Mu ngi ci biir sarax boobu noonu waaw.
Sëriñ bi, ñu waxtaanee nag xaalis jot na parce que ñu bëri alal moo leen ñor jamono ji. Nit ki bëgg alal, wan yoon la mën a jaar ba xaalis yomb ko?
Bokk na ci dégg li may war a joxe nii tey.
Waaw.
Mooy dëkk bi de ku ne xam na ne maanaam xaalis doom bu góor la fi.
Waaw. Ci lu wér.
Boo taxawee ne nit sax dama lay liggéeyal nangam pour Yàlla ubbi sa buntu. Man na xal na kaa bañ a gëm. Ndax foog na yow da ngaa bëgg mu jox la wala da nga bëgg lum la jox.
Ci lu wér.
Dégg daaj. Dama bëgg sénégalais yi ñu delluwaat ci Yàlla. Di ko jaamu.
Ci lu wér.
Xale yu góor ñi mënuñoo ba njaalo.
Déedéet.
Deretu ndaw fekk àggut 45 ans, deret ji dafay circuler, dafay daw, du dox, day daw. Deret juy daw nag, deret juy daw, deret juy daw borom lenn wala kenn mënu koo téye. Comme xale yi mënuñoo ba njaalo.
Waaw.
Xale yi comme mënuñ koo ba.
Waaw.
Nañ di jàpp ba set. Di zikar istixfaar.
Ci lu wér.
Waxoon naa ko fi, maa ngi koy waxaat. Dégg daaj mooy secret bi nga xam ne maa ngi koy jox képp koo xam ne mu ngi may seetaan ci àddina. Bu fekkee ne nit jëfandikoo ko nogoo na ko ni ma ko koy waxee nii. 3 fan aajoom fajut, su ko neexee mu ooma téléphone ne ma rek moo waxoon amul ci istixfaar muy 1947. Moo ci gën a bëri li ci mag ñi joxe ci secret, rawatina tarixa bi ñu nekk muy tarixa tijaan yi. 1947 yooyu soo koy liggéey ci waxtu julli yi juróomi. Julli fajar, tisbaar, tàkkusaan, timis, gaye. Nga liggéey ko def ko 3 fan toppalante ko. Doo bëgg dara ci àddina, maanaam lépp loo soxla ci àddina rek Yàlla suñu borom dala ko yombal. Ndax bëri na luy téye wërsëgu ndaw wala bëri na luy téye wërsëg wala am na ñoo xam ne ndax du ñëpp. Dégg daaj am na ñoo xam ne ni tey est-ce que xam nga ne lu ñuy gën di sëy jigéen rek seen am-am di gën a yokk.
Waaw, loolu am na.
Am na ñoo xam ne luñ gën di bàcc bàccal rek seen wërsëg dafay gën di yokk. Luñ gën di nekk ci mbiram jigéen, taxaloog jigéen da ca def rek seen mbir dafay gën a yokk. Am na ñoo xam ne it seen mbir kazalika noonu la mel, bëgguñu sobe. Buñ jegee jigéen, waxuma la def dara sax, waaye suñ yëgee seen kanam dara rek luy tooy rek, ñoom jour boobu moom seen mbir du baax. Su ko defee nag ñi nga xam ne ñoom xam nañ ne buñ jegee jigéen wala buñ jaaloo wala buñ defee yu mel noonu sobe, seen mbir du dox, nañuy liggéey istixfaar. Même ñi nga xam ne it buñ ko defee sax seen mbir dafay dox, nañ di liggéey istixfaar. Ndax sobe su bëri wala njaalo gu bëri dafay gàttal fan. Te kenn bëggatu dund ci ñun 40 ans génne àddina. Ndax dee neexut, kenn bëggut ko. Bu ko defee nag waaye nañ koy bàyyi xel te ala kulli xaalin xam ne waxtu bu nekk dafay ñëw. Ndax kullu man alayha faanin. Ñun lépp loo xam ne nii daf fi nekk rek bés dafay ñëw dafay faddu jógee ko fi. Ndax dama la waxoon ne la dégg Yàlla moo fi nekk. Ba fi dara nekkut. Ba fi lépp nekkee moom moo fi nekk. Bu fi lépp jógee ko moom moo fi nekk. Yàlla rek a fi nekk. Gis nga mbir yi nañ ciy seet Yàlla te di ko ci jiital. Dégg daal bëgg naa juge buy juger dara di signé. Buy bind la muy bind xelam dem ci Yàlla mi nga xam ne moo téye ruuxum gi jox ko malaakal mawti. Dégg daal bëgg naa avocat bi bu taxawee di atte dara la muy atte mu xool ci Yàlla bala moo signé di wax ne diw de defut nangam wala diw moo def nangam. Dégg daal bëgg naa commandant bi jàpp nit ki wala commissaire bi jàpp nit ki di ko tëj wala di ko teg ay daan, mu xool jaamu Yàlla boobu, xoola mbindeef la mu Yàlla sàkk ni moom. Te képp koo gis muy dox, dégg daal Yàllaa ngi ci jëmmam ji di dox. Dégg bépp doomu aadama boo gis muy dox, Yàlla suñ borom mu ngi ci jëmmam ji di dox. Ndax ci dund wala nekkinu nekkuwaayu Yàlla ci kaw suuf ci la doomu aadama bi di dund. Maanaam nit ki dafa ñëw fekk fi Yàlla ci dundam gi. Yàlla may ko ci dund gi muy dund ci dund gi.
Ba dund gi jeex moom mu dem. Dund ak Yàlla gi du jeex de, sa dund gi mooy jeex ndax dañ la mayoon. Mu ngi mel ni ma yëkkati crédit may la ngay oote. Dafa am lu ma lay may ci ay simili, dafay jeex. Du tere man suma crédit dafay continuer di fonctionner. Dund gi nag ci Yàlla, dund gi du jeex, waaye nag dund gi ci àddina dafay jeex. Kon doomu aadama bi da ngay sóoraale waxtu bu nekk rek lépp loo xam ne da nga koy jël comme dogal wala comme décision, nga sóoraale ci Yàlla. Mbir yi dégg daaj, maanaam action boo gis mu am lu toll ni tarfatal ayn rek, mbiram suñ borom dugg na ca. Moo tax képp ku Yàlla teg nattu ba ci xataa ba ci Ousmane Sonko mi dugg kaso sax, wala ñu mel ni moom dugg kaso, parce que moom rek duggul kaso, bëri na. Képp ku dugg kaso rek, nattu la bu la Yàlla teg, mu am nag fu mu ko jaarale. Ndax tey boo xoolee tey ñi si kaso gi ñëpp, kenn ku si nekk rek am na loo def ba tax ñu tëj la. Am na ñoo xam ne dañ leen a jël, tooñ leen, wañ seen loxo, tëj leen. Waaye du tere Yàlla moo leen teg nattu boobu ngir am lum namm ci ñoom. La Yàlla namm ci ñoom nag moo ko xam. Seydina Ousmane dafa taxaw ci minbar di jiite. Nit ñëw bu ko rey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam feeñu ko ci fenêtre ne ko ma yebal nit ñu ñëw, ñu jàppale la ba duñ la rey, wala su la gënalee nga ñëw fii bokk ak man ndëw. Mu ne ko man sallallahu alayhi wa sallam, bokk ak yow ndëgu moom moo ma gënal. Kon dana am décision boo xam ne maanaam nit dana ko jël, foog ne moo ko jël, fekk Yàllaa ko jël teg nit ki nattu ngir am lu mu koy xaaree. Que ça soit muy nattu boo xamante daf koy xaaree pour fay ko ko fii ci àddina, wala mu fay ko ko ëllëg ci àllaaxira, ak lu ma di doon. Mais dégg daaj, nattu boo gis rek solution lay indi. Waaw, nattu boo gis ci àddina rek solution lay indi.
Sëñ Maxtaar Soxna borom biddiw yi, papier bëggoon naa tey ñu waxtaan ci, mooy nit ki bëgg këyit wala nit ki bëgg séjour, loolee tamit bëgg naa ñu wax ci.
Dégg daaj, benn kàddu laa am ci mbiru këyit. Képp koo xam ne nii ñaanal naa la Yàlla ci mbirum këyit, dégg, lii rek laa la laaj ci tënk loxo kese. Lii rek sa tënk loxo, digg loxo kese laa la laaj. Nga futo ko, yónnee ma ko, sa tur, sa turu waajur wu góor, sa turu waajur wu jigéen, dëkk ba nga nekk, raison ba nga nekk bëgg fa këyit, nga wax ma ko. Weer laa la may. Lépp loo xam ne nii jox nga ma ko ci boo xam weexal la wala loo xam ne da nga ma ko avance ci mbiram këyit, su fekkee ne sottiwul, boo ma woowee ma delloo la sa xaalis. Loolu dama ci am garantie ci wàllu këyit, dama ci am garantie bu leer.
Ñu bàyyi la nga tàggatoo ak askan wi lay suivre ci MPROD TV.
Dégg daaj, ñi ngi sant Yàlla bu baax. Wax dafa jafe, dafa métti. Dama daan génn di wax, wax ji xaw a teeng ci opposition bi, xaw a oyof ci pouvoir bi, ñu defee ne dañ ma oo ger ma wala jox ma xaalis, wala ma wax, wax ji teengee ci état bi, ay agent de renseignement wala ñu demee noonu, wala sumay xarit yi nga xam ne ñu ngi ci gouvernement bi oo ma di ma yedd, foog ne damay wax di faral Ousmane Sonko wala waa Pastef. Mais xam-xam, képp ku bàyyiwul xel ci li dal Ousmane Sonko nii, tiiree ci leçon ne nit dafa war a dem jàngi, noqa jàngi, dem jàngi, dem gëstu ji. Bu fekkee ne amoo may goo xam ne Yàlla daf la ko may ci ba nga nekkee sa biiru yaay, nga bëgg a xam dara, da ngay dem nga jàngi. Bu fekkee ne mënoo xam loolu noonu, yu mel erreur yu mel nii daf lay dal, parce que dama la waxoon benn wax fii ci émission, ci waxtaan, ma ne la képp kuy wax na bàyyi xel fu mbiri di mujj, ndax àddina 3 fan kese la, démb la, tey ak suba. Te nag lépp looy xaar, dégg daaj, xaar ko ci mujj ga, foofu la xam-xam di feeñee. Te dégg, man mbiru Ousmane Sonko bii, ni ma ci amee gàcce en tant que sëriñ, mënu ma la koo wax. Naqar gi ma ci am, tëj dañ ko, waaye gàcce gi ma ci am ci ay sëriñ yoo xam ne dañ ci waxoon ay wax yoo xam ne ay gor a ngi toog di leen seetaan ak seeni nawle ak seeni famille yuñ bokk, famille yu rëy bokk ci ñuy famille yooyu, tey ñuy wax wax joo xam ne nii ku leen dégg xam ne wax jii ñu waxoon fen nañ, ñu jël leen di leen partage, di leen vaar. Loolu képp kuy gor te bokk ci famille bu mag bu rëy bu ñuy bàyyi xel, war nga ko sóoraale te jéem a gëstu ji, ndax xam-xam la ñuy toppee famille boobu noonu. Tey nga dem gëstu ju xam-xam, jéem a xam dara, bañ a nekk sëriñu yaama neex wala nekk sëriñu fenkat wala sëriñu tappalekat. Ma wax la li may jeexalee. Dégg daaj. Est-ce que xam nga benn mbir?
Waaw.
Tey fii may wax ak yow ci Ndakaaru, gis naa ñu bari ñu ngi def ay révélation di wax, te dañuy liggéey ak ñi def ak émission yi.
La ilaha illallah. Ah.
Waaw, bu mbir xewee, ñu dem sol yére yi ñu soloon, toog monter ay affaire, wane na ñoom dañ ko waxoon avant affaire bi di xew. Te li ma lay wax nii, ki ko def ak sëriñ bi wala ki ko def ak sëriñ si moo ñëw ba ci man, wax ma ne ma kii nii laay liggéey ak moom, kaay ñu liggéey noonu. Ma ne ko man du ma liggéeyee noonu ak yow, parce que man li ma amee lu leer la. Soo weddee nag, xolal nañ dem ba fii ak déwén wala fii ak ay at ci kanam nga seet.
Maanaam plateau lay nekk.
Xolal, dafay fen. Su fenee ba pare, gaa yi ñëw ànd ak moom fenaat, ñu boole fen yooyu mu nekk ay fen. Dégg daal li man maa.
Maanaam même mise en scène bi lay nekk.
Ma ne dañuy sol yére yi, def émission. Bu affaire ba xewee, ñu dem solaat lañ soloon, toog fañ toogoon, def wax lañ doon wax ne lii dañ ko gisoon te ay fen la, ay kàcc la. Dégg li ma la wax? Dama ne ki def ak moom loolu moo ma oo ne mag damay bëgg def ak yow émission, di may def ak diw nii laa koy defee. Ma ne ko man defuma émission yooyu, parce que man li may wax newul ne man Maxtaar maay toog dégg daaj di wax li may wax. Dégg daaj Allah.
La ilaha illallah. Mais tëjal, parce que li ma gis nii yaakaar naa ma nga yëppi loxo nag. Mbokk yi, tey li xew gis ngeen ko, gis ngeen ni mu demee. Ni mu demee rek moo tax mu demee nii. Su demee wul woon nii, kon mbir mii du demee nii. Kon lii moo tax mbir mi demee nii. Sëñ Maxtaar Soxna borom biddu yi, mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV. Yàlla na ngeen bëri jàmm ci dara jay Muhammad Rasulullah.